Seytaani rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi sant waa Louga yi nga xam si ñoom ñooy jàppale doomu Louga yi si feebar bii ñu naan mbas mi, Covid 19 bi. Ñu mel ne ñoom Massila ak ñoom IPEC, ñoom Ahmed Sey ñi nga xam te ne yor nañ beneen association boo xam ñi ngi dimbali ak ñeneen ak ñeneen. Mais nag dafa am quelques leeral yu ma doon indi sur le cas de Mamour Diallo, parce que man damaa mënta comprendre Mamour Diallo. Li ngay def nii day ndoog saboté la, Mamour, parce que sa courtier ki naan sa courtier la muy Tahirou Sarr, bu demee ba bind segg 1 milliard jox ko état bi, dimbali waa dëkk ba mu dëkk ay millions yu dul jeex. Mamour Diallo ñëw Louga indi fi valeur loo xam ne matul 10 millions tax mel na day saboté waa Louga, mel na Mamour Diallo day kokkali waa Louga, naan leen valeur 28 millions laa fi indi ak valeur 30 millions laa fi indi, parce que dégg na nit ñëw na fi ñu ni joxe na 20 millions. Mamour, alal gi nga yor sunu alal la. Barki Demba Ndiaye, Sonko wax na ne jël nga 94 milliards si xaalis dëkk bi boo xam ni dañ kaa njuuj njaaj ba nga jot si. Wax dëgg Yàlla, sa courtier bi nga xam ne boo jëlee kër bi nga xam ne dañ koy njuuj njaaj moo koy jaay, moom bu joxee, bu mënee joxe 1 milliard état dimbali fan dëkk. Mamour, nga war a ruus tax fii nga dëkk nga jàppale leen, dimbali ñi nga xam ne dañoo néew doole, ñi naan quartier périphérie yi nekk si ñi nay tuddee ñenn ñi fàkk dëkk, nga jàppale leen. Mamour, moo gën sa naxe gii ngay defee. Bala maa gën a am lu ma mett na ku mel na Abdou Koumba. Abdou Koumba, yow ñaata station nga am waa Louga si suufu Louga? Abdou Koumba, état ñaata yoon la la jox ay chantier, ay table banc, ay lépp, nga war a ñëw jàppale doomu Louga, delloo leen leen moom. Abdou Koumba, ñu nga lay xaaree ci loolu, joxewoo dërëm. Lu Mamour joxe nga mbubboo ko topp si Mamour. Ñu lay ñaan bu la Mamour gën, li Mamour joxe nga joxe ko. Te Mamour Diallo, nit ñi dañoo soxla instant yi seen alal li ngeen njuuj njaajoon jël ko, ngeen jàppale leen si. Loolu laa amoon na ci li may leeral. Delloo leen ñu sunu alal, delloo leen ñu sunu xaalis, askan wee ko moom. Jamono gi nit ñi dañoo sonn, ñu doon liggéey mënatuñoo liggéey, ñu doon def dara mënuñoo def dara. Jël leen xaalis bi, même bu ngeen mënta delloo lépp, mën leen a delloo xaaj bi tax ngeen jël. Wax dëgg Yàlla, 94 milliards na Mamour, nga jël si ab 3 milliards tax séddale ko waa dëkk bi, séddale ko Louga gii nga dëkk, nit ñi mën a suqaliku. Ah, loolu lan lay xaaree Mamour, te bàyyi sa nax yi. May interpellé monsieur le gouverneur di ko wax ne gars yi nii ñuy def nii bu ko nangu, parce que ñoom Mamour Diallo dañuy indi valeur 5 millions wala 6 millions, ñëw na la joxe nañ 28 millions. Parce que lii nii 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 bu rombee, gouverneur, feebar bi ñaan na mu jeex tàkk. Bu jeexee tàkk na, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee na la ana kii kii leen indi woon, te ñoom lan somme ban déclaré ak somme ba nga wax bokkul. Gouverneur, yow lañuy teg lépp. Ñu ngi lay ñaan lu fi waay di indi muy lu leer nañ. Bu dee valeur 1 million, yow nga génn na wàññi naa ko valeur 1 million. Loolu la waa dëkk bi di ñaan ci yow, yow lañuy séen si yow, parce que ku baax nga. Ba nga fi ñëwee ba léegi njariñu dëkk bi la indi lépp la. Ñi ngi sant ñëpp na di gërëm ñëpp. Wasalaam.